الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم عمر لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بطاعتك، وهب لي الإلهام والبراءة وأصل اللسان واليراء. فكن معيذا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر عين يا الله. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, mbokki daahiratu Ashaabul Janna bu kër Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Al Hassane radiyallahu anhu, ñoo ngi leen nuyu nuyoo lislaam ci mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu leen di ziar bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sun boroom yàggal ko fi te wéral ko ci sàmm ko, ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadul Xadim gépp ak mboolem taalib yi. Di ko ñaanal Sëriñ Abdou Xaadir mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Darou Hassane, ñaan sun boroom yàggal ko fi te wéral ko ca sàmm ko ak mboolem njaboot gi ak taalib yi yépp, ak mboolem njabootu Sëriñ Darou Hassane gépp. Di nuyu ak ziar bu baax kilifa gu tedd gi nga xam ne mi ngi ci biir, di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassane, di ñaan sun boroom yàggal ko te wéral ko ci sàmm ko, ba lépp loo xam ne naan na ko liggéey, sun boroom defal ko ci tawféex ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi nga xam ne bis bu am wàccuwaay la, di bisub siyaar, xam ne am na solo lool, mooy mbokki taalib yi daje ci kanamu sëriñ bi di yeesal seenu jaayante ak seenu njëbbal, ziyaare sëriñ bi, muy lu am solo xam ne warteef la ci taalib bi waxtu ne muy ziyaare sëriñ bi ak di koy nemmeeku. Kon bis bi bis bu màgg la, bu rëy la. Ñu ngi leen ndokkeel baax ci mit bis bu tedd bi nga xam ne moom leen jublu suba ak jàmm, bisub Seexuna Ahmadul Xadim. Di ñaan sun borom subhaanahu wa taala li nga xam ne moom la bis bi làmboo ci yiw, Yàlla na ko Yàlla defal ba defal ju la kaw sun jot. Bu bis boo xam ne képp ku yëpp julit war nga koo bàyyi xel, rawatina taalibe bi, ci màggal ko comme ni ko sëriñ bi santaane, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo ko woote, santaane ñu màggal ko ci sunna, ci mooy jàng alquran ak xasida ak berne ak zikkar ak yi ci aju yëpp yëpp, ñu def ko ëddey Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Xam naa ne ngir njëkkante waxtu rek, tànnoon benn tomb rek ngir fàttalante ci, ngir sàmmanteeg waxtu wi. Tomb bi nag day jëm ci lu am solo loo xam ne sëriñ bi waxtu ne mi ngi koy soññee, di ko bàyyi lu xel, mu jëm ci wàllu bennoo, solo si nga xam ne am na ko, ndax lu am solo la, mat di fàttali, mat di waxtaan, ndax bennoo dafa doon ndigal loo xam ne sun boroom subhaanahu wa taala moo nu ko digal. Mboolem ñi gëm Yàlla ñépp, na ngeen benn seen bopp mooy ci guumu lislaam bi ca bañ a tàqalu ko. Kon Yàlla dunoo digal ñu bennoo, waaye danoo tere ak tàqalu ko, ndax suñ bennoo lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek danañ koo am, lépp lu nu songu daan ko mën a daan, waaye tàqalu ko nag day waral ak néew doole. Kon bennoo lu am solo la, lu mat day bàyyi xel la. Diine lislaam tamit, léppi lislaam day jàngale rek ak bennoo. Mën nañu ñëw lu demee ne julli mi nga xam ne moo ëpp ci li ñuy taqoo, xam ne bis bi set danañ ko def juróomi yoon ci bis bi, muy suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Moom jëmmi julli moomu day jàngale ak bennoo, ndax buñ xasee ba noddu, waxtu wi jot, imaam taxaw, ñu def sàppe, xam ne wax na ne julli mbooloo ëppee na julli kenn 27 daraja.
Am na julli gi nga julli ca mbooloo mu ëpp doole yow nga toog sam néeg di julli yow gépp. Xam ne imaam taxawee ci kanam ba xasee kàbbar, ñooy bokk lépp luy defandoo, ñooy bokk kàbbar yeeg rukon yeeg sujjóot ya yépp ñoo koy defandoo. Li tegtale mooy ñun ñëpp benn la, ñoo bokk kenn ku nu yilif muy borom bi subhaanahu wa taala. Ñëw ci koor mi nga xam ne ponk bu lislaam bu màgg la, moom it di weer wu tedd, moom it léppam rek day jàngale ak bennoo. Ndax bu weer wi tàbbee, li ëpp ci jullit ñi ñooy warandoo, bàyyindoo lekk, bàyyindoo naan, di dalee fekk fajar ba jant bi soo. Li muy jàngale mooy ñëpp benn dañoo bokk kenn ku leen yilif muy borom bi subhaanahu wa taala. Nga ñëw ci aj Màkka, di barab bu tedd boo xam ne jullit ñi bëree bëre fay daje, moom barab bu tedd boobu. Waaye buñ xasee ba armal, ba xase armal, ñëpp ñooy bokk lu ñuy defandoo, ñooy bokk wër tawaaf, wër kaaba ga, sànni jamra ba, taxaw arafa. Xane buñ xasee ba armal, mënutoo xàmme ki am ak ki ñàkk, ñëpp ñooy bokk benn wàccuwaay. Li muy tekki muy ñëpp benn lanu, ñoo bokk kenn ku leen yilif mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon lislaam diine bennoo la. Li suñu borom day dafa bëgg jullit ñi ñu bennoo. La tax ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam ne aljamaatu rahma, yërmaane Yàlla mi ngi ci biir mbooloo. Kon su maanaam mbooloo lu am solo la, ndax yërmaane ñëpp ñoo ko soxla. Loo tax yonent bi alayhi salaam ne kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat mukk lu dut lim bëggal boppam dangaa bëggal mbokkum jullitam. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsi. Seexuna Ahmadul Xadim ci mu wax ne bul noonu kenn koo xam ne gis nga muy tudd baatub laa ilaha illa allahu, fala tuaddu man raaytumul faau yuxruju laa ilaha illa allahu. Képp koo gis muy tudd baatub laa ilaha illa, Sëñ Tuubaa nee na na nga ko jàppee ne sa mbokk, na nga ko bëgg ci Yàlla tax. Del wax ne na nga sopp ki gëm Yàlla ngir gëm gi gëm Yàlla, na nga bañ ki weddi Yàlla ngir weddi gi weddi Yàlla. Jullit bi nga xam ne ku gëm Yàlla la, nee na lu mu la mën a def ak lu mu la mën a wax bu tax mukk nga bañ ko, waaye na nga ko bëgg rek ngir gëm gim gëm Yàlla. Waaye yéefar bi nga xam daa weddi Yàlla nag, lu mu la mën a jox ci alal bu tax nga bëgg ko, na nga ko bañ ngir weddi gim weddi Yàlla. Daal di wax ci Masaalikul Jinaan ne bépp wérdu woo jël, moo xam wérdu si Abdou Xaadir Jeylaan wala si Ahmada Tijaan, wérdu woo ci jël ci sàmmanteeg sarte rek dana lay eggal suñu borom, ndax ñoom ñëpp Yàlla rek moo leen yitteel, ci Yàlla rek moo leen soxlaal. Bu ci ree kenn, bu ci xeeb kenn, ndax dañ ne yonente yi, bépp yonente boo wedd mel na nga ne weddi nga yonente yëpp, waaye waliyu yi, waliyu woo ci wedd de mel na nga ne weddi nga waliyu yëpp. Moom wax ci Masaalik ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadarillahi walan yahida sawaahu intamaahu ila al jilaani aw intama li ahmada tijaani aw li siwaahuma min al aqtaab iskulhumu xatan ala sawaab. Kon nga sëñ ba nga gis sëñ bi ni mu soññee lool ci bennoo, xam ne yittuwoon na ko lool, ndax bennoo mooy lu am solo la. Cheikh Amadou Moustapha al Karim mi nga xam ne si ne mooy woote bis bi tamit noonu la ko yittewoon, loolu la ci naan soññee. Ba muy liggéey barab bu tedd bii di jumaa ji, dafa waxoon ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi soxla naa ci ñeent: borom xel mu rafet ca nangu koo joxe ngir Yàlla, borom xam-xam ca nangu koo joxe ngir Yàlla, borom kattanu yaram ca nangu koo joxe ngir Yàlla, borom wërsëg ca nangu koo joxe ngir Yàlla. Ndax ñeenti ñii fu ñu dajee lépp lu mu songu man koo daan, ndax néew na Yàlla jël lépp jox ko kenn, day jox kii lenn, jox kii lenn. Ñoom ñeenti ñi ngir ñu mën a jariñante faaw ne bennoo, bu ko defee kenn ku ne wet ga nga mane nga féetoo fa. Jullit ñu ànd nekk li rafetal seenu bennoo ba ci jiitu mooy ànd ngir jëm Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne bépp ànd boo xam ne Yàlla rek a tax, fa muy mujj mooy alhamdulillah. Bépp ànd boo xam ne Yàlla taxut, fa muy mujj mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, yàlla ci Yàlla musal. Kon ànd ngir jëm Yàlla lu am solo, ndax yonent bi ma wax sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo moo xam ne dañoo ànd ngir Yàlla, bëggante ngir Yàlla, ëllëg daraja jani am, am malaayka du ko am, ab yonent du ko am. Kon ànd ngir Yàlla lu am solo la, mooy li jiitu ci wàllu mbooloo mu ànd. Ba toppaat mooy diisoo. Mbooloo mu ànd War nañu diisoo seen biir, mooy lépp lu ñuy def ñi bokk waxtaan, di sottante xalaat, te kenn bañ a xeeb xalaatu kenn, ndax dañ ne xel puso la, mag mën na ko far, gone mën na ko far. Jamonoy Seydina Omar radiyallahu anhu, ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Subayr dafa nekkoon ci mbedd mi di fo ànd ak i moroom. Bi Seydina Omar ne tëll, xale yépp doona daw làqutu ji, ba mu des ko ni ah Abdullahi Ibnu Subayr, moom daa taxaw rek. Ba Seydina Omar ñëwee na ko: "Waaw yow, lu tax sa moroom yépp daw nga taxaw?" Mu ne ko: "Nan laa lay dawee?" Maanaam Abdullahi Ibnu Subayr wax Seydina Omar na ko: "Ana nan laa lay dawee? Ndax fekkoo ma may def lu ni aaye ca mbedd mi xatul ba ma lay yaatal." Wala Seydina Omar dana ko: "Yàlla la Yàlla barkeel ci xel mu rafet mi la Yàlla jox." Kon xel suñu Borom moo ko wërsëgale doomu aadama. Kon diisoo, di sottante xalaat, lépp lu ñuy taxawal ñi laaj ci xalaat te kenn bañ a wéyal sa xalaatu bopp, loolu lu am solo la ci ak mbooloo. Ba ca baat mooy maanaam solidarité, mooy jàppalante ci.